Ñu waxati ñuy jël ay salaire u jàngalekat di ko cof, di ko dagg, di ci def ak càcc goo xam ne gii ñëpp leer na leen ne lii jaarul yoon. Ñu ne nag loolu moo fi war a jeex, ndax tey cof yooyu ñuy cof salaire yi, bu ñu foogee ne dana tax nit ñi dellu gannaaw, déedéet, dañu juum.
Waa CUSEMS ak SAEMS pare nañu ngir boycotter examen wu fin d'année yi su fekkente nguur gi respecté wul accord yi ñu xaatim ak ñoom. Te tamit ñu ngi exiger nguur gi nañu libéré jàngalekat yi ñu téye ci kaso yi ak élèves yi.
Mi ngoog Fatou Abdou, ay weer a ngi nii, quoi qu'on puisse dire, lu jëm ci wàllug secteur njàng meeg njàngale mi xawoon na am ak dal. Li ko sababoon sax, jëwriñ ji déggoon nañ ko mu ne mboolem seen milliards yu bëri dugal nañu ko ci, waaye accord yi ñu xaatim ak jàngalekat yi respecté wuñu ko, moo leen yóbbuwaat ci langue gi ngir ñu amal ak grève.
Alors accord yoo xam ne dañu ko war a respecter nag bu ñu ko signé, parce que loolu lañu doon wax, les accords doivent être quand même réalisables balaa ñu koy signé ci li nga xamante ne moom mooy jàmbatu ñi nga xam ne ñoom ñooy kon jàngalekat yi. Mais beneen boo xamante ne jàngalekat yi souvent dañu koy jàmbat, bokk na ci teg loxo bu ñenn ñoo xamante ne dañu bokkoon ci ñoom, ñu teg leen loxo ci cadre boo xamante ne du woon seen cadre bërëbu liggéeyukaay. Loolu nag moom munoo ci taxaw ne force dañ leen war a bàyyi, te ñoom jàngalekat yi li ñuy wax corporatisme mënuñu ko bañ, parce que fi lañu ko fekk. Boo amee sa nawle wala nga am koo xam ne moom nga bokkal bërëbu liggéeyukaay wala bokk ak moom secteur, ñu téye ko wala ñu woolu ko wala ñu teg ko loxo, c'est souvent luy naqari la, luy frustrant la. Mais warta mën a yegg ba aujourd'hui li ñu fi defoon ci ay jamono, banque loxo génnee xale yi, parce que tout simplement ñenn ci ay jàngalekat yu bokk ci ñoom teg nañ leen loxo, te amaan na ba ñuy manifester defuñu ko ci seen bërëbu liggéeykaay, mais dañoo demoon ci manifestation politique bu tax ñoon teg leen loxo. Loolu tey ñu laajte clémence moom moo ci maanaam pour ñu bàyyi leen. Beneen bi nag, les accords qui sont signés quand même dañ ci war a indi ay solution balaa ñuy dugaat ci année boo xam ne du nekk année scolaire boo xam ne dafay am dal.
Mi ngoog ci jamono jooju, Fatou Abdou, Centre des œuvres universitaires de Dakar daal dinay dalloo ab syndicat wu yees ñu duppee seen bopp Saytu. Daan nañuy sax faf amal seen assemblée générale d'information wu njëkk. Responsable yu ŋànk boobu leeg syndicat ñu ngi wax ne daañu installé ay cellules ci université yu nekk ci Sénégal yépp. En tout cas loolee le porte-parole bi di wax, mi ngi wuyoo ci turu Saliou Fall, ñu teewlu ko.
Agent COUD yi bari nañ, jumtukaay yi ñu doon am war nañ ko mën a yokk. Lu demee que ni kaar yi, juboo nañ ci ak administration bi que dañuy yokk kaar yi. Ñoom lancé nañ ay marché pour ñu yokk ko. Loolu ay jafe-jafe yoo xamante ni travailleur dañ koy jànkonteel bu ñu wàccee war a ñibbi. Benn la ci jafe-jafe yi. Nekki ni liggéeykat yi moom la ñuy saytu. Répertorié nañ ci lu bari nag. Bu ñu paree ci assemblée générale bi, beneen activité bu ñuy def mooy un séminaire boo xamante ni dañuy tàggat ñi nga xamante ni ñoo seq bureau bi moo doon lire léegi, ñu leen tàggat ci négociation syndicale. Bu boobaa dinañ fa poser problème yëpp yi nga xamante ni moom la kër gi am. Mais di fàttali rek ni jafe-jafe moom chaque jour bu ñu yeewoo dañuy jàkkaarloog moom. Moom laa sànq dama ni Saytu est venu pour s'occuper des problèmes des travailleurs au quotidien, bés par bés.
Fall moo doon àddu wax ci turu syndicat boobee di Saytu ci ay kaddu yu leer. Lu may loolu itam dañuy wax ci direction générale bu transport terrestre ne ca Louga, jëm ci wàllug cadre wu ñuy xeexee lu jëm ci accident yi ne xuus ci dëkk woowule. Mel ni kon région la bu nga xam ne lanu ci wàññi ci ay xeetu accident foo ko takk weesu na ko, te it victime yi léeg-léeg day bari lool. Tax na itam ñoom boobu leeg direction générale jël nañu ab cible association auto école ya fa ne nga xam ne dañoo tënk doon benn ngir ñu ànd xool ana yéen yoon la ñu mën a jaar ngir accident yi mën a wàññeeku ca Ñambuur. Galaay Sila, sunu correspondant ci Louga.
Chef de division bi amoon ci service des mines bu Louga laxaar ma Codou Fall mi fi teewoon directeur général des transports terrestres profito ngir wax naal yu am solo yi nguur gi fent ngir gën a néewal accident yi.
Dina def ay direction au niveau central, mais def aussi ay direction régionale yoo xamante ni bientôt dinañ ko ériger ci région yi. Performance yi mooy lan? Premièrement, au niveau des services de transport, dinañu am ay services de transport yu efficace, yu efficient, ñoo xamante ni dina permettre nit ñi ñuy dem ak dikk ci ni mu waree, duñu am benn jafe-jafe. Ñaareel bi mooy bi ko maa ngi Louga tey, mën naa wax jéem a fexe ba transport interurbain bi ñu jéem ko ñoŋal ba nga xamante ne ni dina am confort, mais aussi accident de la route yi dina wàññeeku.
Louga nag ba fii ñu Jàpp ne mooy béréb bi ëppi accident ci réew mi. Lamine Gueye, secrétaire général association des auto-écoles de Louga, ñoom it béral nañu seen xalaat ngir indi joyanti ci mbir mi.
Am na benn programme boo xam ne au niveau de l'association ñi ngi koy bind, pareeguñu Jakarta yi. Ba tax na programme boobu suñ ko tegee, je crois que ni comme ñi ci nekk yëpp ay mineurs lañu, au moins daañu mën a am formation boo xam ni daañu leen ko defal sur le code de la route, jox leen attestation en attendant seen maturité de 18 ans pour mën a am permis.
Laata kàddu yi nag, yaram yi daw lool ci tàggatoo gi amoon ci diggante madame Mbayang Dieng mi ñuy affecté léegi ca Ziguinchor ak Mamadou Aw mi ko wuutu léegi ci service des mines bu Louga. Chauffeur si nag am yaakaar lool ci moom ngir taaral métier mi la.
Mi ngoog Léopold Tamba, mu mel ni kon lu jëm ci xeetu accident yi bari na lool, liñ fi nemmeeku itam ci ay initiative bari na lool, waaye bile est-ce que bu nu ci tàbbee ci gox yu bari du ñu mën a am résultat yu ñoŋ, maanaam fexe ba jël association yu yëngatu ci mel ni ay auto école boole leen ci ay programme ngir xeex accident yi?
Waaw, ci programme yi surtout c'est fa am solo, parce que surtout soo xoolee ne que presque ni ki daaw daanaka bu ñu génnee li nga xam mooy chiffres yi nga xam ne combien de morts, wax nañu plus de 1000 personnes yoo xam ne qui ont perdu la vie, maanaam ci li nga xam ne moo di tukki tukki yi ak ci yenn oto yi. Donc il faudrait que la plupart du temps yu mel nii bu amee du ñu jàpp ne ko oto yi la, parce que oto yi bu ñu màggetee tamit duñ ko xamal seen bopp. Nit ñee koy xool, ñi nga xam ñi ko jënd ba pare di dawal oto ba pare di ci dugal ay bakkan, ñooñu ñoo war a mun à chaque fois que de besoin ñuy mun a maanaam di fëgg ci buntu état bi pour xamal leen ne que li nga xam ne moo di transport bi dafa tàggatémbe bu baax a baax, ba nga xam ne que ñu bëri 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 ñàkk nañ ci seeni bakkan. Donc li ci am mooy lenn rek la moo mun a am: à chaque fois ñuy mun a di pencoo, di waxtaan, di seet lan la ñu mun a améliorer pour maanaam réduire le taux d'accident, parce que le taux est très élevé. Donc il faudrait forcément que l'État s'implique dans cette chose-là. Ba pare su dee par exemple mën na sax abal ay oto yu bees sàkk ñi nga xam ne ñoo di transporteurs yi, mais état bi na ko def. Donc ce ne sera que tout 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 bien pour le Sénégalais. Mais ñii nga xam ne dañuy dem di tukki di ñu ci bëri seen xel du dal. Parce que dañ koy gis ci yoonu yi nga xam ne mooy yoonu Casamance, yoonu feneen, Linguère ak feneen ak feneen. Donc ça veut dire qu'il y a beaucoup de choses à faire pour améliorer la circulation avec les véhicules au niveau du Sénégal.
Mi ngoog Fatou, initiative yi ni mel lan lañ ci mën a jàpp si on sait sax que ne ginnaaw accident si kilo ba ay mesures jëloon nañ ko fi, waaye ba léegi France daal di xëddem accident yi mi ngi gën a takkarnaase.
Xam nga, associé ñi nga xam ne ñoom ñoo auto école yi ngir accident yi dakk du am solution. Parce que tey jii am na ñoo xam ne anam ga ñuy amee rek permis ba kenn mënu la ko wax. Entre temps quand même am na ay amélioration ci lu ñeel wàllu aminu permis yi. Formation ba nañu koy defee, parce que les écoles de formation xaalis la ñuy wër. Maanaam aujourd'hui da ngay yor sa benn mairie, ñoom ñu gagné fa benn marché, former lu toll ci 30 ou 40 personnes yoo xamante ne formation ba sax duñ ko def na mu ware, te mën nañoo xëy suba teel yor seeni ay li nga xamante ne moom mooy seen ay permis. Entre temps peut-être am ndax amélioration mën nañu nemmeeku ne am na ci, mais est-ce que yegg nañu foo xamante ne même pour impliquer leen dina mën a yàq li nga xam ne mooy accident yi? Beneen bi également, wàññi accident yi, responsabilité individuelle la d'abord, c'est-à-dire que nit ñi faaw ñu yar seen bopp ci anam gi ñuy dawalee ci tali bi. Beneen bi également, les mesures prises par l'État mu nekk ay mesures yoo xamante ne nekk ay mesures populistes yoo xam ne bu ci état duggee du reculer. C'est pas que góor a xuma xam naa bu ma déggee moom mooy wax que ñu daal di ne nañu bàyyi noonu, nañu waxtaanaat, wala benn syndicat jóg wax ñu ne nañu bàyyiwaat, mu indi solution. Solution bi da nga koy jël mu nekk des solutions pérennes yoo xamante ne da nga ciy dem ba mu jeex pour accident yi mën a wàññeeku. Volonté la laaj et suñu ko bëggee mën nañu fa yegg, mais du ay rencontre yoo xam ne régional wala rencontrer impliqué li nga xam ne mooy auto école yi mooy tax accident yi wàññeeku fi.
Mi ngook ñu wax ci lu jëm ci wàllug état civil, lu am solo la te it jagleel nañ ko ay programme yu mucc ayib, waaye jàppale ne caravane Mon état civil ma citoyenneté ma nga woon ca région bu Diourbel, ca centre d'état civil ba nga xam ne ñu ngi ko doon dalloo di ko ubbi. Ca noonu itam lu toll ci 52 ci ay centre d'état civil ñu ngi koy tabax ci réewum Sénégal, juróom ci ay centre d'archivage itam.